Tolof tolof.
Non, pas tolof tolof sax.
Erreur.
Dama bëre ak ñang baalo ñëw def affaire xale. Bëre wax sama xol. Si ay dégg bëgg koo humilier, Yàlla suñu borom am nu mu ñëwee.
Loolu noo ko dundee defet boobu?
Waaye ak maa métti Boucar.
Ñëw bëri daanu.
Barke maam Cheikh Anta, ak maa métti. Dama xam ne foo bi dama ko mën. Bu ko mën pire mënatuma ko de. Wallaahi azim ma ñëw def yëfu xale.
Boobu moo nekkoon sa première défaite. Voilà si làmb comme noonu.
Boobu laa njëkk a daanu ci làmb comme noonu. Waaw.
Ak bi mu lay daan incha allah.
Te ci kàttanu Yàlla kii duma ko daan ko moonu boole moo boole ak moom.
Préparé nee na ak bi Préparé xool ko.
Barki Serigne Saliou laa la waatal.
Xool ko.
Kii nii dafa xam nga la mooy problème bi, xam nga la mooy problème bi, xam nga soo toogee fii kilim bi ëpp la, xam nga
Ñemewoo leen xoolante bu leen ma xool xoolante leen yéen ñaar. Waaw. Waaw.
Réparé pas clim de, ñun min nañ clim.
micro bi nooy nga naan ay kii duma ko daan ko laa seex ak moom, mel ni benn poupée ngay waxale yow.
Ñun min nañ clim.
Yow waxoo ak benn poupée laa wax.
Làmb ji ba mu maanaam ba mu taxawee ba léegi lii muy soog a am.
Waaw. Ah.
Man maa ngi soog a génn man.
Ba combat bi taxawee ba tey.
Waaw, ba mu taxawee ba tey maa ngi soog a génn.
Ah, le 26 soreetul de.
Soreetul mos.
Waaw.
Su génnul tey dina génn esat.
Ah.
Su génnul tey dina génn esat.
Boucar.
Waaw.
Man ku ma yeb ba maa fekk may nelaw.
Boucar. Boucar. Waa Île du Saloum dañ maa yaakaar te daa am fu ñu ma teg. Te ci kàttanu Yàlla le 26 damay ñëw confirmer loolu noonu. Kii lu ma booleeg moom,
Kii su ma ko jàppee mu jeex, wallahi lazim.
li ma booleeg moom àdduna ñëpp xam nañ ko. Réparé. Wallaahi dinaa la duma, dinaa la daan.
Ibo wallahi doomu duma doomu daan su ma la jàppee mu jeex, barke alxuraan.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ah, wax ji moom.
Moom la ñuy ñaan chaque jour.
Yàlla na Yàlla defal tawfeex.
Ma ne moom la ñuy ñaan chaque jour laa la wax.
Fu ma la jàpp fu dul karaw jëli la.
Yow li nga foog moo amul laa la wax, nga naan ma nii naa.
Fu ma la jàpp fu dul karaw jëli la.
Mooy yow sa wee yi sax su ma la jàppee mu jeex.
Réparé.
Yow si karo sax su ma la jàppee mu jeex.
Réparé, déglu ma bu baax.
Amul lu mu lay déglu, dégluwuma la si dara.
Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, maa la ëpp sañ-sañ.
Moo yow kon xanaa ma damay tëdd di nelaw yow. Ma yaa ma ëpp doole, yaa ma dàq bëri, su arbitre sifflé lépp la fay neex maa koy def.
Le 26 mai, déglu ma wax la, le 26 mai, le 26 lépp maa la koy defal ci mbaaxu Yàlla.
Lépp la fay neex maa koy def laa la wax.
Ba le 26 incha allah.
Si kàttanu Yàlla lépp la fay neex maa koy def. Nga naa ma nii naa.
Da nga daan làmbaatu mais daj nga de dof.
Man maa moom biir géew.
Lu doy waar laa la wax ni dof daj nga, daj nga.
Barke Sëriñ Bamba. Nga naa ma fi la xar jaar. Doo 100 francs.
Loo xam ci kii?
Kii li ma xam ci moom bari na bariwul. Mbër la comme yeneen mbër yi, day bëre. Yàlla suñu borom dogal muy bëre di daan daanu saa saa. Comprendre nga? Loolu xam naa ko ci moom. Waaye na jàpp ne man lijjantiwuma ko.
Réparé loo xam ci sa waay.
Billaay wallaay taala du ma toog sax di ko xalaat. Xam nga si lu ma focus sama bopp. Billaay wallaay focus su ma sax si moom.
Boucar, man mbëru àdduna laa.
Yaa ma dégg? Yaa ma dégg?
Waaw.
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Moom champion la.
Waaw.
Moom champion la.
Boucar,
Ndaanaan la.
Ndaanaan la de.
Boucar,
Waaye supporter bi ñoo ngi koy ñàkkal fayda te warul ñàkk fayda.
Boucar, déglu ma wax la kii.
Ay supporter am ñoo ko ñàkkal fayda comme nan?
Waaw, te warul ñàkk fayda te moom champion la.
Comme nan?
Man dama ko naw. Du dama war a bëre moom tax ma koy wax loo xam ne nekkul ci moom. Kii nga sa déglu ma, da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu.
Comme nan lan nga xam si samay supporter yow? Lan nga xam si samay supporter? Samay supporter lan la def?
Eh man Baye Fall laa, lépp lu ma mënti def.
Man déglantoo ma ak yow de, yow réparé.
Waaye amul say supporter bu ñu la ñàkkal fayda laa wax.
Barki maam Seera Fall laa la wax def.
Xanaa xamoo lépp say supporter lu ñuy def ci yow lay gën a métti. Say supporter lépp lu ñu def ci yow lay gën a métti.
Waaw. Waaw. Kon non, attends. Yow da nga yónnee say ay supporter am say supporter ñu koy kar ñu koy.
Non, na waa léegi comme que moom daa rëy làmmiñ di wax.
Waaw.
Kon na
Waaw.
Boucar, déglu ma.
déglu non na
Waaw.
Xam nga daa rëy
déglu.
Waaw.
làmmiñ di wax.
Xam
Léegi nañ ko may mu wax loolu, mu
Luñ lay
na déglu, na
àggale ci loolu.
luñ lay def luñ lay def.
déglu. Isa amee dégg?
Waaw.
Man sama numéro du ma ko changé.
Waaw.
Numéro bi si laa liggéey, si laa def lépp. Ku ma ci woo dama koy jël.
Danga lay jot. Waaw.
Kon ay supporter du ñu woote di saaga.
Xam nga kii du sportif.
Non non, da may déglu, da may déglu.
Boucar, ñun lu ñu ay nit di def duñ taxaw fii di ko wax.
Ma ne samay supporter def su dee man samay supporter, man su dee samay supporter man def nañ ko loo xamante ne lu ñaaw la, ma génn wax.
Xam nga lan moo tax? Est-ce que yaa ngi dégg? Xam nga lan moo tax? Maanaam ci milieu bi ñu nekk la, mënuñu koo bañ.
Eh man ragaluma lool de. Eh man maa ragalul lool laa la nga ay si milieu bu ñu nekk ak ci milieu bi.
Est-ce que yaa ngi dégg? Jarul muy woote affaire de yërmande fii nii.
Affaire yërmande amu fi de. Sama diggante ak yow moo am affaire yërmande.
Barke maam Serap Fall, réparé, déglu ma wax la, dama bëgg nga teewlu ma bu baax.
Sama diggante ak yow moo am affaire yërmande laa la wax. Dégluwuma la si dara.
Dinaa la duma, dinaa la daan.
Man maa la dégluwul si dara laa la wax.
Sa bëtu ragal yi nga yor nii, ngay ubbi sa bët yi ba muy nàcc nii, bu ma la jàppee, bu ma la jàppee, bàyyil wi ma del génnee sa langage bopp.
Nga ma fi xaja ay déglu. Ay yow. Booy yow doo 100 francs laa la wax nga ma xola booy amul génn dara lu ma neex laay wax nga ma fi la xaja yow may suma jàmm nga naan fi yow di sànq ba léegi may am la may amul yaay faal booy ñun ay baay faal lañ.
Affaire yaay faal yi ngay def mooy lan?
Ñun ay dóor laa la wax.
Yaa ngi bëgg a saf yaay faal de.
Waaw yow ngay am lay wax ni yow di sànq ba léegi may defuma ngay am lay wax fii.
Doo def nang.
Yow lépp lu ñu nekk ci biir géew maa koy def.
Wallaahi laal wax réparé, dinaa la duma, dinaa la daan. Xam naa ne li ma lay wax ni gëmoo ko.
Billaay wallaay doo duma doo daan. Barki Serigne Bamba doo duma doo daan. Te loo yaakaar nañ lu ko raw.
Réparé, déglu ma wax la bu baax, man ak yow ci géew doo def dara, doo def dara.
Nga naa ma fi dégluwuma la si dara laa la wax. Man maa la déglu si dara. Man maa la déglu si dara nga may déglu ma.
Man waa Kër Mbay Fall dañ maa yónni, dañ maa yàqamti.
Waaye yow léegi alors
Boucar, sama benn affaire, sama benn affaire. Kii promoteur yi, barki maam Cheikh Anta laa la waxtal, dañ koy daw, bëgguñu ko.
Ndax lan?
Man maa ko dimbali sax pour maanaam
Léegi la moo tax nga bëgg a bëre
Kii di neexal.
Waaw, déglu ma bu baax, déglu ma.
Bëgg a bëre?
Bëgg nga déglu ma.
Seen slogan boobu ngeen bëgg a
Promoteur, déglu ma wax la, man du ma mbëru slogan.
Loolu man bu tëggal ma.
Du ma mbëru slogan Dama leen ne carrément.
Waaw.
Comme que demee na noonu, na ñëw ma yóbbaale ko.
Barki maam Seera Fall, du ma woo promoteur ni ko tëggal ma.
Yaa ko yóbbaale.
Chaque jour mu woo ma nga naa am yóbbaale.
Si yaay dégg bu baax.
Yaa ko yóbbaale nii.
Man maa ne man maa ne Lat Diop, li may wax nii xam na ko bu baax.
Barki Billaay wallaay taalaay.
Ma ne leen comme que demee na noonu.
Waaw.
Na ñëw ma yóbbaale ko. Man du ma woo, comme lu muy wax nii laay dëggal, man du Ba ma bëree ba léegi.
Man du ma woo promoteur.
Billaahi wallaahi wa taala, su ma yàqamti woon bëreewaat naa ci diggante bi.
Barki maam Seera Fall, du ma woo promoteur. Mooy Boucar.
Ay Bakary, li ngeen Bakary, li ngeen tëgg nii.
Boucar, barki Serigne Saliou bi ma yaakaar tey ëllëg. Barki Serigne Saliou, du ma woo promoteur ni ko tëggal ma te promoteur moo may woo.
Lu doy waar laa lay wax Yow li ma la Li ma la guuxal bu ma li ma la guuxal bu ma la ko yàbbee.
Booy, soo ma guuxalee, guuxal naa lu ko raw. Nga naan ay suma li ma la guuxal, yow doo ma dimbale, nga naan li ma la guuxal.
Boucar.
Waaw.
Man Bokar daf maa yónni, daf maa yàqamti. Yaxya borom France daf maa yónni, daf maa yàqamti.
Waaye dama bàyyi nga naan ma fi la xajal.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Waa Kër Mbaye Fall dañ maa yónni, dañ maa yàqamti, te daa am nu mu demee. Boucar, man heure bi du mën a woon sax bërëb bi nii nii.
Te ngay woo promoteur yi pour ñu toog sama ko am ak yow.
Boucar, Loolu moom wax la bu baax.
Dama xam nga la mooy problème?
Man su ma xewlee Su ma xewlee Kër Mbaye Fall circulation laa fay indi.
Ñoom dañuy nekk dañuy wuy ma dañuy nekk si tuus yi.
Boucar, déglu ma bu baax.
Dañuy nekk si tuus yi di wax leen.
Dégluwante leen mu neex rek.
Kii amul lu ma koy déglu. Dañuy nekk si tuus yi di wax.
Waaw, boo déglu bu baax. Man su ma waree bëre, su ma waree génn Kër Mbaye Fall, circulation laa fay indi, circulation boo xamante ni kenn du xam nu mu toll.
Yaa ma dégg, nekk si tuus yi di wax, nekk si di am
Embouteillage.
Barki Maam Seera Fall, waxuma la circulation oto de, circulation nit. Gars yi convoi oto la ñuy def, convoi moto. Man convoi nit laay jëlee Kër Mbaye Fall ba stade. Barki Maam Seera Fall.
Tey le 26 mai.
Te combat bi nii dama maanaam macha Allah dama ci am jàppale.
Gris 2 doomu dangu bu ngeen xefee ba boy yi noyé leen ci supporter.
Déglu ma wax la, man moom ci côté boobu moom, côté boobu, côté boobu képp koo xamante ne maanaam yaakaar nga ne demi, maanaam pour nga dig ma ci dominer, bu yeboo nga lem sa genn ba mu roo nga toog.
Waaw. Déet waay.
Damay duy stade bi man.
Ñagas du nangu loolu de. Bawol bawol yi duñ nangu loolu de. Te waa yëmbal buñ jógee.
Ah. Daa am ñoo xamante ne daa am foo xamante ne neexul woon.
Waa Buun. Waaw.
Te nii muy commencé neex. Abdou Karim Sall woolu na ma. Abdou Karim Sall, te fas yéene naa jàpp ci combat bi.
Meeru Mbaaw.
Laay Ndiaye, meeru Mbaaw.
Waaw.
Laay Ndiaye am na lu ñu waxante woon.
Waaw.
Laay Ndiaye am na lu ñu waxante woon, maa ngi ñëw. Yaa ngi dégg? Bokar moom du ma ko woo, kooku maanaam kooku ci man la dëkk. Bokar du ma ko woo. Barki Maam Cheikh Fall.
Réparé am na Réparé am na problème.
Problème bu rëy.
Waa Alba am nañ problème.
Serigne Saliou lijjantiwuma kii.
Waa Ñoojoor ma
Waa Alba.
Kii laa la kii nii.
Waaw.
Barki maam Seera Fall lijjantiwuma ko si 100 francs.
Dellu ma wax la bu baax, waa Ñoojoor ñu ngi waajal bu baax. Ñu ngi waajal bu baax a baax a baax a baax. Boucar, man damay duy stade bi, damay bëre, damay duma, damay daan.
Kii fu mu dëkk? Barki Serigne Saliou, du ay caaxaan nag laay wax.
Lu doy waar laa lay wax nii.
Billaahi wallaahi taala, sama nit a nga fa.
Kër Mbaye Fall.
Barki alxuraan te barki Demba Ndiaye maa ngi fa.
Nee nañ kuy wal yaane sa dëkk dafa tëggul Kër Mbaye Fall moom.
Dama dëkk Non.
Ah.
Samay direct ñoo fa ne.
Boucar.
Ah.
Barki maam Seera Fall.
Mbaa du
Réparé bu signature bi neex ngay wax ngay wax
mbaa du la infiltré.
Su fekkee li may
Est-ce que nekku ne buy ñëw day làkkatu?
Mbaa du la infiltré.
Day kagulu, day kagulu.
Mbaa du la infiltré.
Non, daa mel ni buy ñëw Kër Mbaye Fall day kagulu.
Barki Serigne Saliou, du ma dem fenn di kagul.
Ah.
Réparé, yow yàlla na saa borom def jàmm.
Barki alxuraanu karim.
Da ngay dugg Kër Mbaye Fall.
Billaahi wallaahi taalaahi, barki Seydina Mohamed.
Réparé. Bu yàlla defee jàmm dinaa la duma, dinaa la daan. Yow.
Waaye doo duma kenn, doo daan kenn laa la wax, nga naan ma ay fii la xal jaar bëri.
Di nuyu sama coach ya.
Nga naan ma fii la xal jaar.
Sama papa grand Ibu tons.
E bu noo bàyyi sa théâtre gi nga nekk yow.
Sama mag moo cor Pape Kane. Coach Bolo. Maa ngi koy bëggee bu baax, coach Bolo.
Ca yaram aar Bakary ak Baye
Dégg nga turam. Yaakaar naa Sénégal mënoo fee génne ku ko dàq musculation. Waaw, Bolo maa ngi koy nuyu bu baax.
Bolo.
Mooy teg lu métti, waaw.
Bu def fitness.
Waaw, Bolo men.
Waaw.
Def sport.
Def sport, waaw.
Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Gis naa taxawaayam, di bëggee waa salle bi yëpp. Gis naa niñ may, waaw, gis naa niñ may doole.